Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla tawfiq, di woy, di leen soññ, di leen laaye biir, di leen xirtal nañu jàng yoonu saxaaba yi ba xam ko, daal di koy topp. Loolu ci la texe àdduna ak àllaaxira nekk. Yoonu saxaaba ya lañ doon dund mooy alquranul karim. Saxaaba ya lañ doon dund mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba ya, yonent bi moo leen yar, tàggat leen ci xam Yàlla, ci jaamu Yàlla, ci julli, ci koor, ci bëgg Yàlla, sopp Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sopp ko, fonk ko, di ko roy, déggee diine gi na ko Yàlla bëggee ak yonentam. Moo tax garanti boobu rek ñoom rek ñoo ko am. Saxaaba yi ñoom la Yàlla garanti ne ñoom nu ñu déggee diine noonu la. Waxuma nit ki jël aaya xadis. Problème jullit tey mooy dañuy jël aaya xadis, ku nekk di ko firee na nga ko gisee, ku nekk ni laa ko gisee, ni laa ko gisee. Waaw, bu ñu bëggee noppale ko nag, dañuy jël déggin ci boppam, dañ ko war a, dafa war a nekk lu wér. Te dégg diine bu wér mooy nga déggee ko naka saxaaba yi déggee, ndax ñooñu Yàlla moo leen seedeel ab ngëm, Yàlla moo leen seedeel ak dégg diine. Ulaika humul muminuuna xaqa wassaabiquuna al awwaluun, ñoo jiitu, ñoo raw, ñi ñooy jullit dëggantaan, radiyallahu anhum, Yàlla mu ne gërëm na leen. Kon ñooñu seen déggin diine mooy la wér. Képp ku déggee diine na wuuteeg na saxaaba yi déggee, na Yàlla tagg, seede leen ngëm Yàlla, seede leen ragal Yàlla, yonent bi tagg leen, seede ci ñoom ñu bari àjjana lañ jëm, Alxuraan tagg leen. Kon nag na nga déggee diine wérut. Na ko noonu suñu Borom dafa digal képp ku ñëw si ginnaaw saxaaba yi nga topp yoonu saxaaba yi. Wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar, Yàlla mu ne gërëm na saxaaba yi. Ak ñan? Walladina tabauhum bi ihsaan, ak ñu topp saxaaba yi ca lañ nekkoon. Waaw, te rafetal bañ nekkoon, te mooy déggee diine na leen ko yonent bi santaane, na leen ko Yàlla santaane, ba Yàlla gërëm leen, ba Yàlla digal ñu nañ leen topp. Loolu mooy yoonu jub, mooy yoonu xam-xam, mooy yoonu barke, mooy yoonu leer, mooy yoon bu sori lëndëm, sori bidaa, sori bokkaale, sori réer, sori njort, sori làmbatu. Ba tey ci Alxuraan sunu Borom mi ngi wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma aahadu Allaha alayhi fa minhum man qada nahbah wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Ba tey sunu Borom di tagg saxaaba yi ne saxaaba yi respecté nañu la leen Yàlla digoon, matale nañ digu Yàlla bi, jaamu nañ Yàlla na leen ko Yàlla sante, roy nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam na leen ko yonent bi sante. Mu ne kon ñoom matal nañ lañ leen santoon. Mu ne am na ña ca faatu, am na ñu ciy dund. Ay ba muy wàcc, xam nga moo ne saxaaba yi ñoo fekkee Alxuraan ba muy wàcc. Mu ne am na ñu ci faatu, am na ñu ciy dund, waaye nag ñoom wa ma baddalu tabdila, ñoom changé wuñu dara ci diine gi, ñoom yokkuwuñu, wàññiwuñu, ñoom changé wuñu dara ci diine gi. Xoolal seede bu rëy bi Yàlla di seede na ñii na ma wàccee diine gi noonu lañ ko dundee, ci gëm Yàlla, xam Yàlla, bëgg Yàlla, fonk Yàlla, jaamu Yàlla ci zikr, ci ihsaan, ci rafetal sa diggante ak sa Borom, di ko jaamu jaamu wér, sori bokkaale, rafetal sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko roy ci lépp, ci gëm Yàlla, ci julli, ci woor, ci lépp. Rafetal diggante ak doomu aadama yi, jikko woo jikko bu rafet, sori jikko woo safaan, jaamu Yàlla bu wér, tegu ci Alxuraan ak sunna, tegu ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul yokk, amul wàññi, amul fent yu wees. Ñun jullit yi soxlawuñu jaamu Yàlla yu wees. Bépp jaamu Yàlla bu yonent bi jàngalewul, ñun jullit yi soxlawuñu ko. Lu ñu koy doyee? Yonent bi dàq jaamu Yàlla ñëpp. Yonent bi Yàllaa ko jàngal, garanti ko. Amul keneen ku Yàlla jàngal garanti ko après yonent bi. Kii nag Yàlla ko tànn, jàngal ko, garanti ko, royloo ko nit ñi, matal ko ci xam-xam. Ne ku ko roy jub, in tuti'uhu tahtadu, man yuti' rasula faqad ataa Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kon loolu dafa war a leer. Kon nag yoon bi nga xam ne dafa wàcc yoonu saxaaba yi, yoon bu ñuy tuddee alxaqiqa ca la bokk. Xaqiqa bi ngay dégg yoon la bu safaanoog yoonu saxaaba yi. Ña Yàlla taggoon ne ni ñu déggee diine noonu la, yoon bi moom dafa ñëw wuuteeg ñooñu, teg yeneen mbir yoo xam ne dafa wuuteeg Alquran, wuuteeg sunna, wuuteeg sharia. La islam di wax kéeféer la, ñoom ñuy wax ne ngëm la. Subhanallah. La islam di wax ne kéeféer la, ñoom ñuy wax ne ngëm la.
La islam di la Yàlla di bàkkoo ne moom rek moo ko jagoo, xam kumpa, borom kun fayakun, xam lawxul mahfuz, xam lépp. Ñoom ñu ne am nañ loolu 100%. Ñuy woote woo xam, am nañ xam-xamu Yàlla, am nañu sañ-sañu Yàlla, am nañu kattanu Yàlla, am nañu mën-mënu Yàlla, lépp am nañ ko. Kon nag rek loolu boobu ak yoon boobu kon ak yoonu islam mënuñu ànd. Islam moom da doon seere ne Yàlla moo mat ci côté yépp, ci xam-xamam, ci sañ-sañam, ci mën-mënam, ci kattanam, ci nameelam. Du ku dul Yàlla dafa manqué, mbindeef yi dañoo manqué côté yépp, seen dara matut, seen lépp manqué, ndax ay mbindeef lañu. Ñii nag ñoo ne ñoom mbindeef yooyu ñoom ak Yàlla googu ñoo tolloo 100%. Woote woo xam-xamu Yàlla, kattanu Yàlla, sañ-sañ la Yàlla di bàkkoo ci Alxuraan, kun fa yakun, ñu ne am nañ ko. Bal sax ñu ne ka gën a ndaw ca yoon ba am na kun fa yakun, ka gën a ndaw ca ñaam maarifa am na kun fa yakun. Subhanallah, lan lañ desal suñu borom? Kon nag no jullit yoo xam ne yoon boobu yoonu safaan la, ñu tuub, jéggal seen borom, rafetal la des seen dund. Ña ca nekkoon di faatu, ñu am ci moom rafet njot. Ñoom lu ñu bëggoon mooy jaamu Yàlla, lañ bëggoon mooy lu baax. Amaana dañoo gëstu nañ, def na loolu mooy la wér seen kéem kattan, ñu jaamoo Yàlla fa seen xam-xam toll ak seen man-man. Ñooñu moom dañuy ñaan Yàlla ña ca faatu yëpp, Yàlla atte leen ci njëggalam ak yërmandeem. Képp ku mu xam ne baax moo ko taxoon jóg, ragal Yàlla moo ko taxoon jóg, jaamu Yàlla moo ko taxoon jóg, Yàlla ne Yàlla na ko Yàlla jégal mboolem rëcc rëccam, Yàlla tabbal ko àjjana yu gën a kawe. Ndax Yàlla day boole yéene ak jëf fay ko. Yenn saa yi nag nit yéene lu baax, gëstu, waaye ñàkk dëppoo ak dëgg. Fekk na ngànt moo ci am, xëy na ñàkk xam la ak toppandoo ña ko jiit ak yu mel noonu. Ñi dul nag ñu laaya bi leen biir ba ñu bàyyi yoon yooyu, topp yoonu saxaaba yi. Kon ni ñu delluwaat yoonu xaqiiqa, jël la ñuy wax gaar ko ci Alxuraan ak sunna, xool ndax dana dëppoo wala day wuute. Waaye suñ ko gaaree rek dañ gis ne dafa wuute ak moom 100%. Loolu di wane ne yoon boobu kan dafay dox ci safaan, doxul ci njub, doxul ci yiw, doxul ci lu baax. Barakallahu fiikum. Waaw, ñu dellu ci borom téere bi nga xam ne dafa ne téereem yonent bee garanti la ca nekk lépp. Ñu dem ca kàngam gu mag ba, kàng fóore yoon ba, kilifa ga nga xam ne nee na dafa dajeek yonent bi bëccëg ndar kàmb. Yonent bi daal di ko jox ab zikr. Zikr boobu daanaka mun nga ne moo ëpp jaamu Yàlla yépp tiyaaba. Zikr boobu sax malaaka yi mënuñu ko bind. Malaaka yi bu ñu daje woon pour bind tiyaaba zikr bi, ñoom ñëpp mënuñu ko bind. Waaw, moo kon zikr boobu sax ñun ñoo koy bind. Kon zikr boo xam ne lañ ci gàll, gàll ñu ko ci Alxuraan, gàll ñu ko ci sunna. Ku koy def da ngay dugg àjjana bi xayri xisaab. Loolu nekkul ci julli, nekkul ci woor, nekkul ci azaka, nekkul ci aj màkk. Jaamu Yàlla yëpp boo koy def taxul nga dugg àjjana, foog bàyyi woo bokkaale, foog bàyyi woo bidaa, foog bàyyi woo baakaar yu mag yi, bàyyi rey nit, bàyyi sàcc, bàyyi njaaloo, bàyyi jëw, bàyyi lekk riba. Kon loolu mooy dugal nit àjjana. Waaye zikr wax ne boo ko defee sa àjjana leer na, bépp baakaar boo def dañ la koy effacer te kenn du laal sa tiyaaba, da nga dugg àjjana te kenn du la àtte. Donte yow jàngoo, donte julli bu wér sa mënoo ko, jàng Alxuraan bu wér mënoo ko, yaa ngi fees del ak safaan. Loolu nag laa sakka ne islam xamu ko. Téere mu woote woon nag yonent bee ko jox garanti yëpp, ñu dellu sa téere ba xool la mu wax. Waaye daay man dañu gis ne day safaanoog la Yàlla wax ci Alxuraan, la yonent bi wax ci sunna, nga xam ne kon la muy war ci téere ba yëpp du wér. Kon mu ñu xamal ku ñu wooye al aarif, ku ñu wooye ku xam Yàlla, ku ñu wooye xutbu zamaan, ku ñu wooye al xaws, mooy ñu dem ba àgg ñuy woote xaqiqa, ñu ne ku am xaqiqa dëggantaan daraja bi lay am. Yéen waa sariya nag leen fi nekk di julli, di woor, di jaamu Yàlla, yéen ay xale ngeen, xamu leen dara. Yéen ñu topp yonent bi ak saxaaba yi, seen xam-xam soriwul, dara xamu leen ko. Waaye ñoom ñi egg ci xaqiqa dund ko ba àgg, ñoom fii lañu toll. Ñu déglu ko. Mu ne al aarif boobu nga xam ne mooy xutbu, mooy ko xam Yàlla, moom mooy wali kaamil. Mu ne kooku day xool àdduna bi yépp ci benn instant. Loolu nga xam ne suñu borom moo ko woote woo, inna rabbaka la bil mirsad. Suñu borom moo mën a contrôler àdduna bi yépp, asamaan si, suuf si, géej gi, jéeri gi, nit ñi, jinne yi, xam lu ñuy def yépp ci benn instant. Xam ñooy julli, ñooy woor, ñooy jaam Yàlla, ñooy rey nit, ñooy ñaaloo, jullit yi, yéefar yi, xale yi, mag ñi, ñooy juddu tey, ñoo war a faatu tey, ñoo feebar, lépp mu xam ko ci benn jamono. Garab buy wadd xam na ko. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habbatin fi zulumatil ard, wala ratbin wala yaabis illa fi kitaabin mubin. Ba loolu bind na ko ci lawhul mahfuz, nga xam ne loolu moo ko jagoo, mooy loolu mooy xam ko buggu mat sëkk, nga xam ne suñu borom démb ak tey ak suba ñoo yem ci moom.
Lay war a xew yëpp ak li wees moo yem ci moom ci xam-xamam, lépp la peeg ci xam-xam. Kii nag woote woo lool ne loolu suñu borom am, moom am na ko, moom xam na lépp, day xam asal la nekk ci asamaan, la nekk ci suuf, la malaaka yi def, la jinne yi def, la doomu aadama yi def, la gaynde yi def, la jën yi def, lépp la xam ci même instant. Da koy xam comme ni mu xamee benn doomu aadama, comme doomu aadama mu taxaw sa kanam di def, nga xam ne lu mu def da nga koy gis, nga xam ne kooku yomb naa xam la muy def. Mu ne ni mu xamee doom jëmm googu nekk ci kanamam di def lu lépp lépp lu muy def mu daal di koy xam, noonu la xamee lépp lu nekk ci asamaan ak suuf ak ci géej ak jéeri. Te loolu laa sakka ne kenn xamu ko dul Yàlla. Li woote woo cër Yàlla la. Lii nit ki woote woo cër suñu borom la. Lii doy na waar. Suñu borom yow loo xam ne moom rek moo ko bakkoo, moo ko man, benn malaaka wax mënu ko, benn yonantu mënu ko, kenn xamu ko. Yow ngay woote woo ne am nga cër boobu suñu borom am, xam nga lépp lay daw ci àdduna bi yëpp, xam nga ko. Te boo doon dund fii ñun la ñu dugg nga nekk ci kër gi, ñu laaj la lay xew ci kër gi, wallaahi doo ko tontu. Bu doon dund tey nekk ci kër gu mu tàkkaloo, ñu laaj ko la fay xew, xamuñ ci dara. Ah, yonent yee ko gën téeméer yoon, ëpp xam-xam fuuf, mosuñu woote woo loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuumaal nañ suñu yaay Aïcha njaaloo, muy soxnaam bu mu gën a bëgg ci soxnaam, waaye dafa ne ko demal toog seen kër bu mbir yi di leer. Mu toog fa weer, mbir bi metti trop, ba Yàlla wàcc aay di ko setal. Waaw, ndax yonent bi bu doon xam na kumpa, xam na lépp, day wax ne xam naa kumpa, loolu dara du ci dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sulhul Hudaybiya yónni na Ousmane Makka pour mu négocier ak yéefar yi. Xabaar dikkul ko ne ko Ousmane dafa faatu, mu gëm xabaar bi, jaayanteeg saxaaba yi ne donte indiwuñu ngànnaay yu bëri, waaye dinañ dem xeex ak yéefar yi. Mu gëm xabaar bi, jóg na day xeex ak yéefar, daje ko Ousmane di ñëw, mu xam ne xabaar bu mu gëmoon ñu wax ko wéru. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ moom laa lay wax nii di ah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar ñuy nit bu ñu xuloo ñëw ci man, ku nekk damay déglu sa lay, sa lay laa déglu ak sa firnde. Ka ma jàpp ne waxam moo gën a dëppoo ak dëgg, moom lay àtteel ne moo am dëgg. Waaye mu ne ku ma àtteel dëgg ndax sa lay ak sa lamiñ bu neex ak ci mën a wax te dëgg météo te mérité woo ko, ëllëg yow ma fi am da nga ko fay, ëllëg sawara la lay jural. Kon yonent bi sax ñaar ñi tooñ ñëw ci kanamam, ñaar ñi jàppante xuloo ñëw ci kanamam, xamul kan moo am dëgg ak kan moo tooñ. Kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow ngay woote woo xam li nekk ci asamaan, xam lu nekk ci suuf, xam lu nekk ci géej, xam lu nekk ci montagne, xam àll ba bàyyi ma ya, subhanallah. Ba pare di woote woo xam Yàlla, woote woo maarifa, woote woo kasf. Li mooy xaqiqa, ah, li mooy ihsaan bi ñu woote. Kon li mooy tasawuf. Kon tasawuf li ak li ñu doon war ci tasawuf lépp dara amu ci. Lii du ihsaan, lii al isaa la, ñaawal la, ñàkkee war ma sa borom, di tëkkale sa borom mbindeef, ñuumte bu rëy la, yëkkati mbindeef di ko jox dara suñu borom. Mbindeef nga xam ne ñaari xeeti bokkaal yëpp daje nañ ci. Bu njëkk bi mu wàccee suñu borom yemale ko mbindeef, te mooy cër yi mu jagoo nga jàpp ne mbindeef am na ko. Ñaareel bi nga yëkkati mbindeef jox ko cër suñu borom, te suñu borom bàkkaar boobu la gënoon bañ. Bàkkaar yooyu moo tax yéefar yi nekk ay yéefar ci ñoom ñoom di ko woote. Doy na waar trop trop trop. Yoon bi daal du yoonu safaan dong la, nañ topp yoonu saxaaba yi buñ bëggee mucc. Waaw, ñun déglu at Tijjaani dellu ci Jawaahirul Maani, tome 2, juzu saani, buntu juróomeel, page faslu ñaareel bi, deuxième page, fi la waxee lii. Mu ne aarif bi fa fi nazar an yanzura al wujuda kullahu min arshihi ila farshihi. Mu ne aarif bi day xew, day xam, di xool, di xam lu nekk ci àdduna bi yépp, di ko dalee arsh ba fu mu jeexee, àdduna bi fu mu tàmbalee ba mu jeexee, lépp lay xool di ko xam, te loolu kenn xamu ko ku dul suñu borom. Min xaysu an laa yaxfa minhu darratun waxida, mu ne benn tokk, benn pepp tokk du ko nëbb ci àdduna bi. Garab bu wadd xam na ko, xaj buy jur xam na ko, nit buy jur fa buy jur xam na ko, kay faatu xam na ko, kay am liggéey xam na ko, ko war a dee xam na ko, wërsëg bi xam na ko, lépp la xam. Mu ne wa yastawi amruha fi ma kaana xalfahu wa amaamahu wa yaminahu wa shimalahu wa fawqahu wa taxtahu. Mu ne lépp a yem ci moom, moo xam lu nekk ci kanamam, lu nekk ci ginnaawam, lu nekk ci ndeyjooram, lu nekk ci càmmoñ, lu nekk ci kaw, lu nekk ci suuf. Mu ne yara zalika fil aanil waaxidi dufatan waaxida, yooyu yëpp da koy xamee ci benn anam. Nga xam ne loolu suñu borom rek moo ko jagoo, moo jagoo xamandoo lépp, déggandoo làkk yëpp, xam lépp lu nit ki def, bal day fay yéene te yéene mi ngi ci xol ba.
Ya'lamu xaa'inatal a'yun wa ma tuxfi sudur. Suñ borom nee na xam na bët yi xool lañ war a xool ak lay daw sa xol ya, ca caaxaan, ca xool lu jaaduwul di ko bëgg. Kii nag woote woo loolu. Waaw, mu ne wa yaraahu kal jawharil fard, mu ne lay da koy xool comme benn jëmm, comme benn doomu aadama bu taxawoon sa kanam rek nga koy xool. Ni ngay xamee li muy def yëpp, moom noonu lay xamee liy xew ci àdduna bi yëpp, la malaaka yi def yëpp xam na ko, la jinne yi def yëpp xam na ko, la doomu aadama yi def yëpp xam na ko, la rab yi def yëpp xam na ko, la nekk ci biir suuf yi xam na ko. Allazi laa yaqbalul qisma, mu ne da koy xool bu mel ni jëm boo xam ne kenn mënu ko xaaj comme benn doomu aadama wala benn mbir. Mu ne fala taxtalitu alayhi al mariya, mu ne aarif bi mbir yi du jaxasoo ci moom. Waaw, nit ñi lu ñu bari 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 milliard doomu aadama, ñaata milliard ñoo nekk ci àdduna bi, ñëpp la xam, ku nekk sa tur ak sa sant ak foo juddoo, foo dëkk ak la ngay def, lépp la xam. Mu ne wa in ixtalafat axwaaluha wa awdaacuha wa xarakaatuha wa alwaanuha kulluha. Donte mbir dafa wuute nag, nit ñi dañoo wuute, nit ku weex ak nit ku ñuul ak tubaab beeg naar beeg, dëkk yi wuute sori, bàyyi may wuute, géej gi wuute, waaye lépp xam na ko, da koy xamuloo ci même instant. Mu ne yaraaha ala ma hiya alayhi dufatan waxidatan fi l aani l waxidi fi kulli jihatin min jihatihi. Allahu akbar. Mu ne ko aarif bi day xamandoo lépp ci benn instant, ci côté yépp, day gisandoo lépp, di déggandoo lépp, di contrôler àdduna bi lépp 100%. Waaw, mu ne fala taxtalitu alayhi darratun waxida, munul, mu ne aarif bi benn pepp, benn lu toll ni pepp du ko jaxase. Ñaari pepp ceeb bu takkaloon dina xam ñaari pepp ceeb yi dañoo takkaloo. Subhanallah. Wallahi buñ ne woon nga misaal yow doomu aadama, nga misaal sunu xam-xamu borom, nga misaal ko, kenn mënu ko misaale lu raw ni. Buñ ne woon tey waxal sunu borom mooy kan, rawatina ci xam-xamam, rawatina peeg bu mu peeg jamono, peeg bu mu peeg xam-xam, wallahi kenn mënu ko misaalee lu raw misaal bi. Kii nag nee na ñoom aarif yi fii lañ toll, ñoom ak Yàlla ñoo yem xam-xam, ñoo yem martaba. Kon ñoom ay Yàlla piir lañu. Pas-pas bi li loolu moo ci gën a yéem, mooy dafa fees dell ak bokkaale, yàllal mbindeef, jàppee mbindeef yi ay Yàlla. Te loolu la Alxuraan tere yi, yonent yi tere ko, Alxuraan tere ko, jaamalug yéefari ci xare yu dul jeex. Yéefari loolu moo leen tere tuub, ndax bàyyi naru ñoo bàyyi bokkaale, dañoo gëm ne Yàlla du kenn, am na yeneen Yàlla. Yonent yi nag ne loolu mënta nekk, tant que nangu leen jaamu Yàlla bàyyi bokkaale, doo leen nekk ay jullit. Laa a'budu ma ta'budun wala antum a'bidun ma a'budu. Kii nag ñëw di woote woo ñoom ñëpp xam-xamu Yàlla, sañ-sañu Yàlla la Yàlla xam yëpp xam nañ ko. Nit yow ñetti nit yi taxaw sa kanam mënoo leen contrôler, doomu aadama ñetti nit yu taxaw sa kanam mënoo contrôler. Nooy contrôler waa Dakar? Nooy contrôler waa Sénégal? Nooy contrôler waa Afrique? Nooy contrôler waa Europe? Nooy contrôler jinne yi? Nooy contrôler malaaka yi? Nooy contrôler jën ya nekk sa géej gi? Mbokk yi, lii ban diine la? Mbokk yi, ndax li mooy ihsaan? Mbokk yi, ndax li mooy tasawuf? Ndax li dañ ko war a gëm? Bu ñu ko gëmee weddi Alxuraan, weddi Yàlla, weddi yonent bi, kon nañ uti beneen diine. Mbokk yi, lii dañ ko war a weddi, xam ne lii caaxaan la, neen la, réer gu mat sëkk la. Waaw, la weddi Alxuraan bu mat sëkk la ak sunna, moo tax dañ koy weddi, ndax Yàlla moo ñu ko weddiloo. Am na jullit de, Yàlla dafa am lu mu la weddiloo, mooy képp ku woote woo cër Yàlla weddi ko. Cër Yàlla, Yàlla joxu ko yonentu, joxu ko kenn, joxu ko malaaka. Yàlla nee na malaaka yi ku ci wax ne moom yow Yàlla nga, Yàlla sànni la jahannam. Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam kazalika najzi zalimin. Ak malaaka li ko Yàlla jox ci kattan nga xam ne jox ko benn doomu aadama. Ànd ak loolu yëpp, Yàlla nee na ku ci wax ne Yàlla nga, Yàlla sànni la sawar. Waaw, yow nag ngay wax ne Yàlla nga, di woote xam-xamu Yàlla. Ku am xam-xamu Yàlla ka Yàlla la. Melukaanu Yàlla yi gën a rëy nga koy woote woo, woote woo kun fa yakun, xam lawhul mahfuz. Yow yaa jubalaate, lépp sa loxo lay jaar. Kon mbokk yi, yoon yi yoonu safaan la, yoonu xaq xewum ngay dégg ak li coow li bari, yoonu safaan la, yoonu réer la. Nit ba da ca nekk nag fekk rafet njort ko ci dugg wala gëstu looloo siiwoon ci réew mu def na loolu la, góorgóorlu ci kéem kàttanam, kooku moom dañ koy ñaanal Yàlla. Waaye yoon bi moom ci safaan lay dox.
Moo tax ñu bëri nekkoon nañ ci ba mu leen leeral na yoonu safaan la, kilifa yu bëri nekkoon nañ ci yoon ba, waaye booy xool seen mujjantal dum dañoo bàyyi yañ doon wër yëpp, dañ ko tege na le, xam na ñuumte la. Loolu mooy li jàll. Ñaanal Yàlla mu jéggal leen, xare leen àjjanal firdaws. Kon daal nañu topp yoonu sharia, yoonu alquran ak sunna, yoonu saxaaba yi, yoon ba Yàlla garanti, yoon ba fi des ba faw, ñu daal di texe àdduna ak àllaaxira. Jërë ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.